Sama yeneen mag yi, ñenn ñi ñu ngi fi, ñenn ñi nekkuñu fi. Di leen nuyu au passage, di wax jaare nuyu sama mag yëpp, suñu mag grand frère Assane, suñu mag Fala Ndiaye, Ajuma Taal, Marème Thiawa Taal, suñu waa kër papa Malika, sama kër papa Malika, sama waa kër famille yaay Petit Mbaaw, Grand Mbaaw, ñëpp maa ngi leen di jaare fi di leen si nuyu ci loolu.
Mais Ilo, instant bi li ci war pour nga jël sa place ci arène bi, est-ce que yaa ngi koy def?
Mooy liggéey rek.
Li ci war, est-ce que yaa ngi koy def dëggantaan? Maanaam est-ce que li ci war ci entraînement, est-ce que Ilo mi ngi koy xare? Li ci war ci dugg ci àll bi dem uti gàllaaj, est-ce que Ilo mi ngi koy def? Li ci war ci mobilisation, li ci war ci jéem pour côté finance bi ngay wax, est-ce que yaa ngi koy démarcher?
Côté entraînement bi moom tiituñu si, parce que barki démb rek la ñu ëmb seen fayal saal piya ba ñuy entraîné. Ñu ngi nuyu suñ coach Lamine, di nuyu grand bi nekk saal bi muy Badiane. Ñu baax lañ, moo ñëwee dañ maa accueillir. Badiane ñu nag moom démb la woon, yàgg na. Lamine jantal grand la. Boo ko gisee di maanaam tay si nga bu lii bu njëkk ba la woon, bul faale bu njëkk ba la woon. Entraîné rek lay def, moo yor saal bi. Mais un mois lañ fa entraîné. Boo ko gisoon tey bu toogoon fii nii dina xam lu nekk si ñun. Ñu ragaluñu entraînement, entraînement jaaxaluñu. Xam nga lan moo ñu jaaxal? Ku ñu jàppale.
Jàppale bi daal mooy Thiès bi.
Kese ñun suuf saa ngi nii suñu ginnaaw. Man damay génn dox, du ma sol sax dàll ferme, dàll carax laay sol génn dem ci suuf si. Su ma bëggee din damay jóge fi dem central ba Kounoune. Xam nga kuy jóge fi paas ba Kounoune ñëw 21 heures, 21 heures et quelque, kii xam na li may wax. Yéeg din boo doyal, kooku entraînement jaaxalu ku fi bàyyi sa lépp, bàyyi sa temps, bàyyi sa liggéey yëpp dem Gambie pour entraîner. Loolu entraînement waxuñu ko. Financièrement moyen boo xamante ni da ngay toog récupérer, xëy dem si suuf si woo liggéey ba ni koŋ ñëw nelaw lekk, bëccëg nga dem salle pousse ba sonn, ngoon nga dem contact.
Parce que loolu mooy mbër.
Loolu rek mooy mbër.
Mbër normalement da nga war a xëy dem entraîner ji, boo ñëwee lekk ba suur tëdd récupérer, bu ngoonee nga dem entraîner ji, boo ci jógee ñëw lekk ba suur récupérer.
Loolu.
Mais boo bëggee di entraîner, bëgg di dem liggéeyi, bëgg di lijjanti.
Mais loolu nga mën a def pour l'instant, parce que gars yi dañu toog di seetaan, te gars yi nañ ci jàpp, nañ ci jàpp, nañ ci jàpp rek. Buñ ci jàppee rek dinañ gis résultat léegi léegi, du yàgg dara.
Léegi Ilo, dañuy dellusiwaat ci palmarès bi. Yaa ngi dugg ci arène bi en 2012, 2012 2020, ça fait 8 ans, n'est-ce pas? Sa premier combat arène nga bëreeg Balla Gaye bu Lansar, n'est-ce pas? Deuxième bi nga bëreeg Bébé Julde, troisième bi nga bëreeg Mame Goor, Mame Goor 2, Mame Goor numéro 2, waaw, Mame Goor Diouf numéro 2, moom nga bëreel sa troisième combat. Quatrième combat bi nga bëreeg Mame Goor Junior, Mame Goor Junior bu écurie Yëmbal Marin. Nga jóge ci bëri ak plaignant wala remarque à camion nga bëreel. Après nga jóge ci camion bëreeg plaignant, muy six combats. Six combats en 8 ans, 8 at nga bëri ci six combats. Est-ce que loolu néewul?
Trop, néew na trop, mais nag toog naa ci 2 ans yoo xam ni bëréew ma. Toog naa un an boo xam ne suma yaay wàññee ko, bëréew ma. Toog naa beneen saison boo xam ne dama arrière, liggéeyaat def saison balance, bëréew ma. Waaw, te tamit xam nga mbër ak li muy laaj, xam nga rek bu desee combat yi day des, parce que nii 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 su may jël combat damay liggéey ba yor benn somme bi doo ko ñimee jël combat, parce que préparation bi xam nga doo mën foo toll, xam nga bëgg a sëgg si nit ñi ko, xam nga bu yàggee sax dañ lay daw. Ak carrière bi nu mu demeegum nii, maanaam ne demeegul nee na ni boo bëggee ko foo fëgg rek day xaw a métti. Moo tax léegi da ngay obligé yow reculer wu di fighting, di liggéey boole ko bëre bi. Loolu rek moo yeexal combat yi, moo yeexal carrière. Mais toog naa si 8 ans yi 2 ans yoo xam ne moom off la, bëriwul.
Waaw, mais boo seetee ci 8 ans yi am nga deux années blanches, mais bu kon bu dee 6 ans yi moom nga bëre, kon ça veut dire que ne chaque année benn combat nga bëre. Léegi pour niveau bi ngeen toll, man dama jàpp ne da ngeen war a mën a bëre deux trois combats par saison pour mën a wane sa bopp. Mais bu dee benn combat ngay bëre par saison, est-ce que gars yi dinañ la ràññee?
Déedéet, dafay métti, day yéex, day yéex trop. Waaw, loolu tamit maanaam di si occasion di si waxaale Matar Ndiaye. Waaw, moo yor suma licence.
Matar Ndiaye manager.
Waaw, mën na si dara moom xam naa ko, mën na si dara, parce que du waxuma ko ngir jaay ko, waxuma ngir lii, mais mën na si dara. Mën na sa combat ñu bëri six sept chaque saison ñu bëri six sept combat. Bu saison bi démarré mu jox ñu bëri compétir. Compétition la rek, ñun ay xale lañ, ci làmb lañ nekk, maanaam amuñu luñ ciy ragal, amuñu saa yu ñu woowee rek. Mais par des fois xam nga promo ñoom tamit niñ koy bëggee duñ ko mënee noonu, parce que journée yi promoteur yi ñoo koy yore, te montage combat yi day xam nga comme des fois day xaw a jafe. Mais daal ñu ngi ko si woo di ko wax ni Matar na si jàpp, ñuy bëri lu bëri mën na ko. Waaw, moom su ko su ko su suñu poussé tuuti rek c'est combat yu bëri rek, ñun li des nañ koy motal incha allah.
Ok, kon daal Matar ngay interpellé, moom muy seen manager, pour mu gën la bàyyi xel, mën di la jox ay combat, ne serait-ce que deux trois combats par saison, pour nga mën a wane sa bopp.
Waaw, mën na nekk.
À part ça, promoteur yi.
Promoteur yi, waaw, kii di ko nuyu, Assane Ndiaye.
Assane Ndiaye, Baol Production.
Waaw, Assane Ndiaye Baol Production, ku baax la. Waaw, jantal grand ngi noonu. Waaw, jantal mel na du Fallou Ndiaye.
Fallou Ndiaye, borom Ndiaye Production.
Waaw, borom Ndiaye Production. Waaw, di ko nuyu bu baax. Ñooñu Yàlla def na, waaw, xamal naa ak ñoom bu baax. Assane maa ngi numéro am, Fallou noonu. Xam nga Assane bu yàggu rek déggante nañ. Xam nga di wax si leneen sax du loo xam ne du or ko làmb. Moom jantal mel la, ku baax la. Waaw, Fallou tamit noonu la mel. Waaw, di nuyu promoteur yëpp nag, di la ñaan, di wax tamit suñu papa kii Luc Nicolas. Waaw, ñu ñaanal ko, xam nga, ci jafe xat-xat yi mu nekk. Waaw, maanaam jullit ak loolu ñoo ànd. Ñun ay jaam lañ rek, moomu suñu bopp. Xam nga, xamuñu naka la, xamuñu kañ la, xamuñu fan la. Waaw, Yàlla mooy tege, Yàlla mooy teggi. Dañuy ñaan Yàlla miy tege di teg, Yàlla na ko Yàlla teggil rek. Waaw, si jàmm ak salaam, loolu rek la ñuy ñaan. Waaw, di nuyu ñëpp, promoteur yëpp. Waaw, ñu ngi leen di nuyu, waaw.
Waaw, mais sinon ba léegi dañuy dellusiwaat ci carrière u Ilo. Déjà da nga dem écurie Tay Shinger, mais buñ lay laaj ci waa ji ci boppam, Eumeu Sène, kan mooy Eumeu Sène? Lan nga ñu mën a seedeel ci Eumeu?
Waaw, benn gaynde, benn nit ku baax, nit ku oyof, ku laabiir, nit ku bari kersa, nit ku mën a dimbali nit, ku mën a conseil nit, ku mën a wax nit lu baax. Parce que dañoo toog ak moom du benn du ñaar, bokk ak moom salle entraînement du benn du ñaar. Kon kooku am nañu maanaam réaction yi ngay def rek du ko bàyyi xel nag, mais ñun seen lay jàngee te ñun dara jaraluñu sawaay ñu toog fii caméra yi tiim ñuy waxal nit lu ko neex. Loolu li may wax noonu moo am si moom, te moom laa gis si moom, moom la ma wan. Bu gaynde buy liggéey, boo ko fekkee muy liggéey, day liggéey, amul ci kisaak, day liggéey every nice, amul ay yox-yoxi. Boo ko gisee tamit fekk ko këram, nit ku baax ku mën a yaatal këram, da ngay ñëw dugg, amul ay nii nii seet ëmb nga si dugal, ñëw toog si saalam, mu dalal la, waxtaan ak yow. Lu bu amee lu mu la war a yëkkati may la, may la. Su amee fu mu la lu mu la war a conseil, conseil la, bàyyi la nga dem. Waaw, nit ku baax daal, nit ku di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal jabaram Xujja, di ko ñaanal écurie Tay Shinger yëpp, di ko ñaanal Cheikh Ndoye Landiang Tandia, président équipe bi yëpp.
Waaw, mais xam nga da ciy baax, xam nga ñun dañuy bëgg di xamal nit lu rafet di ko siiwal. Man boog sama classe gi, man doxuma ci loo xam ne da ngay xamal nit lu ñaaw siiwal ko noonu. Damay préférer di gëstu pour xamal nit lu rafet siiwal ko. Sànq dama dégg nga wax lu mel ni ay fayal nañu saal. Kan moo la fayal saal?
Eumeu Sène.
Eumeu Sène moo yëkkati xaalisam fayal la saal pour ngay entraîner.
PA.
Yow ngay mbër écurie Tay Shinger, Eumeu Sène yëkkati xaalisam fayal la salle musculation pour nga entraîner.
Fayal ma salle musculation pour may entraîner.
Yow kese wala yow ak keneen?
Xam nga li ngay mën a xam, maanaam yow ngay xam li ngay sëq ak moom, mais man maa maanaam bokk naa si ñu mujjee ñëw si écurie bi. Gaa yi ay gaa yaa ngi fa ñu bëri ñoo xamante ni seq, bëgguma tudd tur bàyyi kenn, mais ñu ñoo xamante ni li may seq ak ñoom xam nañ seq na ak moom lu ko raw, parce que dañuy waxtaan ñun suñu biir entre nous, li ngay def ñun dañ koy waxtaanee, lu baax yi muy def ñun dañ koy waxtaanee suñu biir. Waaw, bëgguma tudd tur kii bàyyi kii moo tax, mais gaa yi day defal gaa yi loo xamante ni dañ koy waxtaanee. Waaw, mais day jàppale gaa yi.
Day jàppale poulain yi.
Day jàppale poulain mi te dalay conseil li gën sax, maanaam jàppale bi gën a wóor sax mooy conseil. Xool la ba gis la ni la defal lii, moytul lii, jaaral fii, làmb lii la laaj, làmb loolu rek moo gën sax xaalis. Conseil boobu man moo ma gën a sax xaalis, parce que premier jour mu ñëw fekk may contact am combat, waxoo ko ñëw écurie ba am ko ne ko am naa combat, expliqué ko ma contact, mu toog si ma contact bi ak mun ma war kaay ma ñëw, mun ma xoolal liggéeyal naturel, bul jël yi gars yi di jël.
Ilo, ñoo ngi nekkoon ci le leader de l'écurie Tay Shinger. Da ciy baax ñuy gëstu ci nit ñi lu rafet di ko xamal nit ñi, parce que déjà am na loo xam ne boo ko waxul nit ñi duñ ko xam. Mais taxawaayu Eumeu Sène biir Tay Shinger, maanaam apport bi Eumeu Sène di apporter poulain am yi, wax ñu ci dara waaye ñu xam.
Waaw, loolu moom buñ ko waxee buñ ko waxul ñëpp gis nañ.
Non, mais waxal, am na ñoo xam ne gisuñu, am na ñoo xam ne loo leen wanul ci caméra bi duñ ko gis.
Waaw, parce que moom ku am combat da ngay dem gis ko, toog waxtaan ak moom, mu conseil surtout li ma la waxoon rek sànq, conseil bi moo ëpp lépp. Mu conseil la, yëkkati alalam jox la. Làmb ji jot, bisu làmb ji mu woo la, laaj la, maanaam defal la loo xam ne sax yow doo ko yëg, def si làmb ji loo xam ne doo ko yëg. Man xam naa si dara. Am Ci côté yëpp rek.
Comme yenn genre? Non, leeral ñu comme yenn genre defal la loo xam ne doo ko yëg. Eumeu da ngay am combat, poulain day am combat, mu jàppale la ci loo xam ne doo ko yëg, mais mën nga ñu ci wax dara ñun ñu xam.
Jàppale la sax si wàllu ñaan loo xam ne moom lay doon paaram spécial te yow doo ko yëg. Yëkkati si xaalis bi ma la wax jox la, conseil la. Bu làmb ji jàllee nga dem këram mu waxtaan ak yow, gën la ñaax. Waaw, mel ni moom sax comme si que yow yaay Du ñuy am combat daan dem mu ni mu xoolal mu tàllal loxo ni bàyyi ñaanal leen ma gaañ ma topp si yéen. Xam nga yooyu dafa neex quoi, xam nga yëg ni yow mii nii, xam nga maanaam jox la dara quoi si sa bopp. Xam nga ñëw jox la dara nit ki, maanaam boo nekkee ak moom da ngay xam ne dafa am lu mu am, parce que moom Yàlla dogal na moom egg na fu mu egg ba pare. Waaw, kon amul dara lu mu mën a ñoddi, amul dara lu mu mën a ñoddil. Waaw, léppam maanaam macha Allah, te Yàlla na jëm kanam, Yàlla def lu ko wér, xam nga. Mais terewul day ñëwaat wan la ni yow xam nga combattant nga comme man, ñoo bokk lépp, xam nga.
Maanaam day wàccee boppam.
Wàccee boppam ba tolloog ñun. Bu ko neexoon aj ay mbagam, mais non, day wàccee boppam ba tolloog ñun. Foo ko gis nii fu mu dajeeg yow nii, xoolal bu la gisee balaa ngaa wax mu wax ak yow, balaa ngaa joxe loxo mu jox loxo.
Eumeu Sène bu dajeeg yow bala nga ko nuyu mu nuyu la, bala ngay wax ak moom mu wax ak yow.
Yow kon yooyu dafa am yu muy def. Waaw, bu ko bàyyi xel, bu ko bàyyiwul xel, nit ñi ñu ngi koy yëg, ñi ngi koy defal ñu ngi koy yëg. Kon loolu noonu rek maanaam doy na sëkk daal moom, te bari na yeneen yoo xam ne xam nga doo ko mën a sax wax si kaw, mais loolu rek doy na sëkk waaw ci leader. Waaw, loolu rek doy.